Ami docteur bu jigéen la, bokk ci famille bu baax lool. Ànd ak liggéeyam la muy xat-xat-xat, te réewu koo dem ca jàkka ja ngir jàngi diineem, mottali wale njàngum alquraanam ca soxna sa la ñuy wax Adja Binta. Gannaaw ba matale njàngum alquraanam, xam lu baree bari ci diineem, ca la arrêté dem ba. Waaye nag muy woo saa su nekk Adja Binta di ko laaj ci wàllu diineem. Diirub at ba mu fa gëjee, benn bis mu woo Adja Binta di jooy jooy yu metti lool, di sàkku ngir dajeek moom ca jàkka ja. Adja Binta recevoir na Ami ca jàkka ja ngir waxtaan ak moom. Ba ko Ami gisee rek, mu daw song ko, daa di koy akolaat, di jooy jooy yu metti lool, daat ni ko: "Man dey diirub semaine a ngi nii ma nekk ci jooy yu metti ak xol bu naqari lool, ndax kat dañu ma indil xale bu wopp fële ca l'hôpital ba ngir ma faj ko. Ba ma gisee ni tàngooru yaramam dafa jéggi dayoo, ma sàkku kenn ci infirmier yi ngir mu indil ma pikiir, ma pikiir ko mu seddal yaram wi. Infirmier booba daa di jaxase mélange ba, ma daa di koy pikiir xale ba te xooluma. Xale ba daa di dugg ci am xëm. Diirub semaine a ngi nii xale bi yënguwul benn yoon. Booba ba léegi nag maa ngi ci wetam di jooy ak di ñaan Yàlla ngir mu sowe xale ba. Maa ngi woor, maa ngi ñaan Yàlla, di xiyaamu layli ngir rekk mu saafara xale bi, waaye it Yàlla jéggal ma, ndax xam naa ni maay responsable bi. Saa bu xale bi dee maar day taali, naka lay def ba sama xol féexaat?" Adja Binta dalal Ami ceg mbaaxam ga, daa di koy fàttali xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ni ko yonent bi nee na Yàlla dana jéggal sama xeet wi bépp bàkkaar bu ñu def ci njuumte, wala bàkkaar bu ñu fàtte ba def ko, wala lu ñu leen forcé. Adja Binta sàkku ci moom ni ko del bari looy jàng alquran ak di woor ak di def qiyaamu layli ak di ñaan ak a saraxe. Daa di dalal xelam ni ko xëy na Yàlla dana ko wéral, insha Allah. Docteur ba Ami la ko Adja Binta sant lépp mu def ko, di ca góorgóorlu. Diirub 2 fan mu dellu hôpital. Alhamdulillah, fekk na xale ba wér, wér gu mat sëkk, di reetaan ànd ak ay waajuram. Docteur ba Ami kontaan kontaan gu jéggi dayo lool. Ba mu gisee xale ba rek, daw daa di koy jël, fob ko, taf ko ci kawam, di ko fóon ak di kontaan. Baayu xale bi ne ko: "Docteur, ñun day docteur yu baree bari waxoon nañu ni xale bi du jóg ci lii mu nekk, waaye am nañ yaakaar ni say ñaan day bokk na ci li ko yëkkati." Docteur Ami daa di muuñ, daa di wax ni yonentab Yàlla bi day wax na dëgg, ndax nee na dogalub Yàlla dara mënu koo teree am lu dul dëkk di ñaan. Kon yéen samay bokki jullit, jàngat bi ñaari mbir dong la. Ba ca njëkk mooy yow miy liggéey ak loo mën a doon, ngay docteur mbaa ngay professeur mbaa ngay avocat mbaa sax ngay ministre, li feek ab jullit nga rek, fexeel bay jàngale sa diine fa nga ko mën a jàngee ak la nga mën a am ca sa waxtu. Benn, jàng sa diine farata la ci yow, te diine rekk moo mën a indi solution saa bu jafe-jafe amee. Kilifa yu bari te nekk ci liggéey yu kawe, bari na ci ay jafe-jafe yu ni jànkonteel. La ko waral mooy seenug ñàkk jàng seen diine. Ñaareel ba mooy ak koo mën a doon, gannaaw ab jullit nga rekk, saa bu jaaxle dikkee, dawal wuti Yàlla, di jàng alquran, di saraxe ak di ñaan Yàlla, ndax boo fi bàyyee lii, foo mën a dem pertement dong lay indi. Léegoo-léeg nga dem ci ku ñu woowee maaman, diis ko sa soxla, mu fayu la xaalis bu bari lool, te la nga doon faju mujjul sax faju. Nga ñàkk sa xaalis ba noppi, mën nga am bàkkaar ci bàyyi gi nga fi bàyyi Yàlla, dem di yaakaari mbindeef. Bu doon nag danga yem rekk ci Yàlla ak di jàng alquran ak di ñaan, bu aajo ja fajoo baax na, te it am nga tuyaabay jàng alquran ak tuyaabay ñaan Yàlla. Bu aajo ja fajuwul it, am nga tuyaabay jàng alquran ak ñaan Yàlla ak julli. Te la nga doon ñaan, bu la ko Yàlla mayul sax, ëllëg yowmal qiyaam dana la ko soppil ay tuyaaba yu baree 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 bari, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko.